Sénégal ba muy Sénégal ba léegi nattu jógeegu fi, bu ñu jógee ci bekkoor rek dal ci mbënd. Donte jàppees nañu ne loolu yépp ci Yàlla la jóge, waaye ndogal Yàlla boo gis fekk fa tànk boroom. Li ko dalee ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall, kenn ku nekk itam jéem nga ci mbir mi, ba tax na ñu mën leen nangul ne jéemtale gàcce nekku ca. Waaye itam mbir yi jom, fulla, fayda ak taxaw ci mbiru askan wi dëgg la laaj. Loolu bu ci amul rek mbir mi du sotti, ba tax na ñu won leen tontu ne di rey gaynde dee fa ku ne mën na ko. Bukki bi màttoon Abdoulaye Wade ci atum 2012 ndax dafa laal Macky Sall, buñ ne déet itam ñu ngi mën nañ nangu ne jege na ko, ndax lu ëpp ci 700 ci ay milliards la ci dugal moom président Macky Sall, te boobu ba léegi Sénégal a ngi wéy di féey. Dëkk boo ci dem rek mu mel ne ndox mi da ko nangu: Dakar, Pikine, Kër Massar, Ndar, Sokone. Bu ñu limee sax dañuy juum, ndax mën nañ ne Sénégal yépp nit ñaa ngi wàññi seen néew wala sax di yuuxu seen alal bi nga xamante ne ñàkk nañ ko ci mbënd bi. Muy bakken ak alal ji yàqu, war na tax ba président de la République Macky Sall taxaw tem ne jot na sëkk nag ñu laaj 700 ci ay milliards yi nga xamante ni defoon nañ ko ci mbënd mi, ndax boobu la alal du kopparantu. Kon nag jot na sëkk président de la République Macky Sall taxaw tem daal di laaj alal ji nga xamante ne jagleeloon nañ ko mbënd mi fan la dugg. Laaj bi sax xanaa dafa baax rek, waaye duñ ci sori, ndax Sénégal ñun baaxoo nañ ñu ne képp ki nga xamante ne jot na ci projet état daal di koy fell, jël dugal sa poche jox sa morom mu daal di ŋar ne guro, ba tax na ca cëppaandaw ga lu bon lay jur, ndax taf yëngal rek lañ ñuy jox. Ci misaal, ana projet stade yi nga xamante ne doon nañ ko rakiste, boo ci dem rek bu taawul ba fees gazon ba moom nax na saay wala miir yi tàmbali naa xar. Ana projet tali yu bees yi nga xamante ne moom nañ fi doon tabax, boo yëree lu weesu at rek boo demee dafay mel ni tali yi nga xam ne tubaab yi ñoo ko fi bàyyi woon. Xëy na itam projet mbënd mi Macky Sall joxoon wàccul woowule yoon, ba tax na comme ndox du wàcc yoonam duñu jug ci mbënd. Sunuy jàngoro bëri na lool, buñ ko bëggee lim Yàlla sunu borom wal buftu bi lem suuf si nit ñi pang yamal xiyaam taxaw te duñ ko jeexal. Waaye biir na ma ne fekkuñu fal say mbokk ki xarit taxaw naan la lekkal balaa ñu laa folli, yamale ko ak li góor gi doon wax jàmbuk Dakar day ànd ak màccub loxo ndax tuuru daa gaaw. Sénégal mukk du jug ci ndóol. Kon nag jot na sëkk président de la République farak askan bi taxaw temm amal li ñu dippee opération gox sunuy milliards, ndax ko xamul suur naa rikk waaye faw ñu tey sa loxo.